Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, l'heure est grave. Gis ngeen la xew ca wetu Soumbédioune, oto Ousmane Sonko ba toj nañ ko, toj vitre ba, dugg génne ko, dugal ko ca oto takk der yi. Tax Sénégal yu bëree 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 bëri bëri di poser question naan lan moo xew actuellement ci Sénégal. Cheikh Baraka ne ma tey dinaa la leeral réew mi fan la jëm, dëkk bi fan la toll ak Sénégalais instant yi lan moo leen dal. Gis nañ fu mel ne Bignona ak yenn ci département bu Dakar, ndaw ñu doon yëngal. Est-ce que tamit war nañoo yëngal? Est-ce que war nañoo taal suñu réew? Danañ ko dugg andi ci ay leeral, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Mbokk yi, Sonko ak Mame Mbaye Niang jamono jii jàpp naa ne mbir maa ngi bëgg a ëppi loxo. Cheikh bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak sénégalais yi.
Kafaaka rabbuka kam yakfiika waakifatan kafkaafuha ka kaminin kaana min karrakin yukru karan ka karil kaafi min karakin yoki mu shakshakatin ka luklukin fulukin kafaaka ma bika kam yakfiika kurbatuhu yaa kawkaba kaana kawkaba fulukin. Alaaji dégg, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi nuyu Medoune, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëpp, di leen ndokkeel. Di wax rek ne wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te jotuma. Wax dafa jot.
La ilaha illallah.
Parce que suñ Sénégal gii, maam yi dañ fi ñaan Yàlla. Kilifa diine yi ñaan fi Yàlla. Te nag ñi ngi seetaan loo xam ne bu nar a ñu ko bàyyee mu dem, Sénégal dina yàqu. Barki démb rek ci guddi dama yeewu, tëdd nelaw, géntuma. Nelaw ba yeewu. Suba teel ndékki ba pare. Bi ma tëddaatoo xaw a gëf, mel ni gis ay jineer.
La ilaha illallah.
Mu mel ni dëkk bi dafa nekk en guerre. Mu ne bërit yeewu. Ne xale bi ma nekkal. Mu ne ma ne ko Ousmane Sonko de bu dof dofloo tuuti rek, wala bu moytuwul tuuti, du nekk président.
Mais lan mooy tax?
Ma ne ko li tax mooy ñaari mbir dama ko gis. Benn bi dama ko gis ñu jël ko dugal ko ci kàmb.
La ilaha illallah.
Cat loxo yi di feeñ.
Cat loxo yi.
Beneen bi ma gis ko ñu dóor ko bal.
Allahu akbar.
Ma yeewu di ko wax. Kon ñaari mbir daf ci am. Mooy bu defut attention ak bu nit ñi góorgóorlu dëgg, du nekk président. Ama Macky Sall.
Waaw.
Du nekk président.
La ilaha illallah.
Xam nga nag man sama wax dafay direct, du ma fi nekk di raay raayal.
Déedéet, déedéet, doo waxantu yow.
Macky Sall du nekkaat président.
Kon troisième mandat jàpp nga du am.
Troisième mandat, même bu nekkee nekk na sax seen xel yi.
Waaw.
Préparé nañ ko. Mais wóoluwuñ parce que xam nañ ne askan bi duñ leen ci bàyyi.
La ilaha illallah.
Kan mooy nekk président nag? Loolu mooy problème bi fi mu ne.
Foofu la coow li nekk.
Sonko, kenn ku nekk xam na ne jiitu na.
Dëgg la.
Waaye nag jamono bii, bu defut attention dëgg, bakkanam mën na ci des.
En tant que borom baatin, yow nan nga gisee Sonko ci côté mystique? Ndax am na mystique bu wér?
Da koo am bu baax a baax a baax a baax a baax. Man dama gëm ne Sonko bal sax mun na ko bañ a rey. Man gëm naa loolu.
Ok.
Waaye Bal nit ki la ngay gént dafay changé wu.
gént gi bal nga gént ñu door ko.
Bal boobu noonu mun na nekk sax ay mbir yu ñuy def ñoomu neen seen biir.
Ok.
Sonko, na nit ñëpp ñaanal ko Yàlla. Te it mu gën a góorgóorluwaat, mu gën a jóg ci boppam. Waaye li leer ba leer mooy dëkk bi moom xamul ku mën a wax ne dëkk bi du tàkk. Dëkk bi moom foo mën a jaar dina tàkk. Ku mën a def ay sarax na def ay sarax. Ku mën a def ñaan Yàlla na def ñaan Yàlla.
Lan mooy solution bi?
Solution bi mooy ñaan Yàlla rek. Yonent bi moo ne adduwaa silaahu mu'min. Ñaan mooy ngàndaayu jullit. Képp koo wax ne ku la wax ne dana xëy ba ngoon jot teg ay tànkam di dox te du def ñaan Yàlla, mi ngi ci dansé jamono bii may wax ak yow.
Ci lu wér.
Waaw.
Cheikh Baraka, est-ce que jotul tamit Sénégal képp kuy dox mu jëfandikoo yenn xeetu ndomba yi? Parce que dégg naa am na ndomba yoo xamante ni boo ko takkee doo fekkee aw ay, wala aw ay bu amee ba weesu ci ngay doog a romb ndomba gu wuute.
Sëñ bi, maa ngi yor benn ndomb bu doy waar. Boo xam ne ndomb la, beneen bi béjjën. Benn béjjën bi yaxu tan ci lañ koy liggéey. Ndomb bi ki koy liggéey du sol yére, du sol tubo yi, ki koy ëw yaramu neen la koy ëwee. Képp koo xamante ni yaa ngi ak ndomb bi yor ko takk ko ci sa ndigg, sa benn tànku ndeyjoor bi nga supp ko gaw juróom-ñaari bakkan yépp, xamut ku mën ci yow dara. Waaye balaa nga koy def, xaaral ba nekk ci danger.
Ok.
Boo bu dul loolu, boo ko gawee koo waxat du la maanaam ba ngay xëy nit ñi di la daw.
La ilaha illallah.
Kaaraange dëgg piir la. Beneen béjjën bi béjjën la boo xamante ne nii waxuma ne duñ la jam fetal de. Mais bal du la rey.
Bal du la rey.
Bal buñ la tiiree mu tëb.
Allahu akbar.
Loolu dafa am. Kon na nit ñi uti kaaraange. Waaye li may waxaat mooy, képp koo xam ne jeune nga, bëgg nekk ci dëkk bi, demal nga uti kaaraange te nga ut lu ji ñaan Yàlla. Man daal lii lay dénk ndaw ñi. Képp koo xam ne nit nga. Rab yi sax ñi ngi def ñaan Yàlla.
Ci lu wér.
Jinne yi ñoo ñu dàq aaru. Jinne du teg tànkam mukk mukk lu dul ne def na ay jat, def na ay mbiram pour mën a mucc. Ñun nag dañuy yeewu rek sol suñuy daala, sangu, takk suñuy montor, takk suñuy affaire, génn laal parfum, dem suñu yoon. Affaire bi du noonu de. Doomu aadama boo ne cëpp sa tànk bi balaa ngay def dara wala ngay teg sa tànk ci suuf, war nga mën a wax la ngay wax, léebu sa bopp, ñaan Yàlla musal la ci xayu bés wi ak xayu biir semaine ba sax nga dabaatal ko.
Cheikh Baraka, bu njëkk mag ñi laata ñu daan génn seen kër dañ daan seet seeni mbir, xool ba xam sax bis bi ana naka la bis bi demee. Mais léegi Sénégalais yi dañoo desal gannaaw li nga xamante ni mooy seet, te seet nekk mbir mu am solo ci doomu aadama. Yow tamit seet, Yàlla suñu borom may na la ci may yu kéemaane kéemaane.
Seet moom la ma waxoon lay wax. Yàlla daf ma ci may. Sénégal fii maa fi dàq seet, dama koy wax. Dama la waxoon na ci sa benn émission, ma ne la képp ku ma woo ma wax la seeru njillaay bi nga jiital, buy jigéen, buy góor, ma wax la sa caleçon. Semaine passée rek dafa am benn jigéen boo xam ne dafa toog ak jëkkëram ñu ciy weerante. Mu woo ma, photo loxoom yónnee ma ko. Ma ne ko li nga jiital nangam la, dafa yuuxu ba jabar ji moo jël téléphone bi.
La ilaha illallah.
Baatin dafa am. Mbir mi dara jaratul nekk fii di xaccoo. Ñaan Yàlla tool bu yaatu la, ku ne mën nga ci bay sa waar.
Wallaay ndeysaan.
Waaye li may wax mooy nañ dem jàngi xam-xam, dem mën a xam ku ñëpp ku ñëw nga ñaanal ko Yàlla. Ñaan Yàlla yomb na, nañ ñaan Yàlla, Yàlla mooy nangu. Waaye nag caabi bu ne dafa am buntu. Menuisier mun na defar porte, indi ko pour ñu monter ko, maçon moo koy defar. Su paree jël caabi ji jox la nga tëj, boo yóbboo caabi kenn du tijji. Kon mbir mi dafa am yoon, dafa am ay mbir, nañ ci ànd ñun ñëpp ñu xam ne ñaan Yàlla dafa am, nit mënul koy yàq. Waaye daal li may wax mooy képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi fii te amoo kaaraange, bee boo nga tëdd sa néeg bañ a génn jamono biñ toll. Boo ko defut da ngay dee deewu xaaraan.
La ilaha illallah.
Lii maa la ko wax.
Cheikh Baraka, gis naa la nga yor fi xeetu doom yoo xamante ni yii damay gis suñu mbokki lawbe yi di ko jaay. Bëgg naa nga yëkkati ko nga wax ñu lan nga ciy liggéey ak ban secret moom moo ci nekk.
Alaaji dégg lii. Lii lu doy waar la. Am na ñu koy wax fant. Am na ñu koy wax lii, am na ñu koy wax lu ne. Waaye lii li tax mu yéeme. Li tax mu yéeme.
Yëkkati ko.
Li tax mu yéeme mooy gis nga doom yi.
Waaw.
Ñun dafa am loo xamante ni buñ ko ci liggéeyee ba jox la ko, mu ànd ak yow. Ànd bi muy ànd ak yow mooy tax képp kuy sa noon, képp kuy sa noon bu jogoon pour yàqal la, xel ma day fattu.
Allahu akbar.
Mun nañ ci liggéey bayre.
Lii dañ ciy liggéey bayre.
Mun nañ ciy liggéey xale buy daanu.
La ilaha illallah.
Mun nañ ciy liggéey nit koo xam ne da ngay am xaalis muy tasaaroo te xam fooy jaar. Waaye nag am na beneen liggéey boo xamante ni ñi jàng xam nañ ko. Am na turu Yàlla bu ñuy wax latiif. Am na lim buñ ko ciy liggéey. Tafli ko ci doom bi, xoj ko ci saafara jox la. Feebar bu mu fekk ci sa yaram dana dëñ. Feebaru jinne, feebaru rab, feebaru liggéey, feebaru ngelaw bu mu mën a fekk sa yaram dana toj.
La ilaha illallah.
Kon lii dafa bëri njëriñ. Law bi Yàllaa leen barkeel. Te sax nag doomu aadama Yàllaa ko barkeel. Waaye nag ci àdduna bii amul lu nit di laal te lawbel lu bokkut ci.
Ci lu wér.
Parce que bant ya garab la. Te lii ci garab la jógee. Kon ñoom xam nañ li tax ñoom lii ñu fonk ko. Kon maa ngi wax ne lii lu ne lañ li ciy liggéey. Gis nga li ma ci teg nii nga xam ne mooy alaba alawa bii.
Waaw.
Su ma neexoon tey ma xool yow sa bopp, ma bëgg la liggéey, xam nangami biddiw nga yor, ma jël biddiw yëpp. Biddiw yëpp bu ma ko jëlee, ma benn bu nekk ma jàng li may jàng, tafli ko, teg ko ci alawa bii nii. Am na fu ma koy teg, bu nekkee ni nit ki dama ko bëgg a caw, dama koy teg ci alawa xànjar bi rek, teg safara. Di jàng li may jàng. Doom bi di tàng, sa yaram di tàng, doom bi di tàng, sa yaram di tàng, doom bi di tàng, bu xamee jéen amatul ku la mën a faj.
Kon li des yi xeex.
Su ma neexee ma jël ko xeex ci caw ci, def ci lu ma bëgg a def. Su ma neexee ma def ci loo xamante ni encore maanaam mun a nekk jalban wa dafaan. Mun naa ci liggéey pour xaalis, mun naa ci liggéey pour bayre, waaye mun naa ci caw.
Mën nga ci caw.
Lii mooy ci li nekk. Bëri na xam, bëri na ay mbir lool alaa ji dégg.
Am na jàngoro joo xamante ni muy hémorroïde ak siti. Sa ndijaay bokk na ci ki ñu gën a xam ci dëkk bi mu koy liggéey.
Dëgg la.
Di ci def ay résultats, di ko jox nag sëriñ su bëri ñu ciy faje di ci gis résultat. Mu bokk ak sa yaay benn ndey ak benn baay. Hémorroïde ak siti.
Alaaji dégg. Dama daan wax gars yi ne leen sama nijaay moo koy liggéey. Dafa dem xenu indi affaire bi jox ma. Gis nga lii ngay gis.
Waaw.
Jamono bii may wax ak yow, li ci def commande dafa bari trop. Lii, képp koo xamante ne nii jox naa la ko, ñetti paquet lay doon.
Ñetti paquet ngay.
Bii nga booleeg meew naan.
Waaw.
Bii nga naan ko ak ndox mu tàng. Beneen bi nga def ko, jël ko di ci mëq. Matin, soir.
Waaw.
Foo mën a jaar, lu mu fekk ci sa yaram, hémorroïde, picc kajoor.
Waaw.
Ballonnement.
Waaw.
Yaram buy tàng. Dafa xam nag beneen secret bu ci nekk. Mooy day neexal guddi gi.
La ilaha illallah.
Dañ koo mocc nag. Dañ koo mocc.
Allah.
Képp koo xamante ne nii laal nga ko, ba ñetti yépp mat, tàggoo nga ak lépp loo xam ne feebaru biir la boo xam ne mi ngi sa biir yaram. Kattan nag moom li ci nekk ñeme xuma ko wax. Lii li ci ne ci kattan ñeme xuma ko wax. Kon sama nijaay yëkkati na mbir mi jox ma ko, mi ngi nii. Képp koo xam ne fii ba Amérique fu nit mën a nekk, dinaa la yónnee ñett nga essayé ko xool ko. Amul nag laa li ma la wax nii, amul lu mu ji. Defal meew benn bi booleeg di booleeg meew di naan. Beneen bi nga booleeg ndox mu tàng di naan. Beneen bi ngay mëq ba mu jeex nga xool.
Ba mu jeex.
Boo ko defee lu mu fekk sa yaram, lépp loo xamante ni hémorroïde la, ballonnement, seere, picc kaj, lu mu mën a fekk sa yaram bi, wallahi dana ko wàccee.
Da koy wàccee.
Waaye nag danay neexal guddi gi.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu moom mbir la ci.
Mais néew kattan boobu bëgg naa ñu insisté wax ci nag. Parce que jàngoro la joo xamante ni jamono ji mi ngi tas kër yi, tiim sa jabar rek ni prib rek dipp.
Waaw, loolu xam nga loolu li ci bëri rab la. Gars yi man ñu bëri dañ naan fo fo fo, mais nit ki loo fo fo te comme yaa ngi lekk, Yàlla war na la mën a jox kàttan. Waaye dafa am lu ci nekk, mooy jamono biñ toll, mooy nit doomu aadama léegoo léeg rab dugg ci moom, léegoo léeg sax kanaa xamoon ne cat sax day niwal kàttan. Cat danay niwal kàttan. Waaye ngelaw it dafay niwal kàttan. Li may wax nit ñi mooy nañ di gën a nëbbaat seen awra yi, seen cër yi. Góor ñi balaa ngay am jàmm, entraîné ba toll na la neex, sol benn yére di jaay ne maa toll nii. Heure bu nekk nga catu sa bopp. Doomu aadama boo génnee ci moom góor a lu ciy des? Góor boo dennee ci moom góor a jeex na. Kon na nit ñi dem, na nit ñi respecté waat seen bopp, na nit ñi fonkaat seen bopp. Kon góor a gi daal mi ngi nii, képp ko ko soxla dinaa la jox sa ñetti traitement yi nga utiliser ko xool. Sama nijaay daal xam naa ne bu nit ñëpp defoon ni moom, mbir mi dana neex. Dëgg dëgg Yàlla. Loolu moom ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax.
Sëñ bi, am na gàllaaj gooy liggéey. Loolee ñi ko jëfandikoo gis nañ ne mi ngi def effet te mi ngi def résultat. Muy gàllaaju jëkkër gi nga xamante ni jigéen gu ko jëfandikoo ñu takk la.
Jëkkër moom dootuma ci wax. Parce que loolu nit ñëpp xam nañ ko. Émission yi ma def.
Waaw.
Li ci bëri, képp koo xam ne wax nga ma mbiru jëkkër, sa aajo faju na. Man nanaa jëkkër dama lay jox nga dem ba suuru takk ga. Li nga may jox ci laa la koy laaj. Man loolu laa wax. Su ma la sangee nga am jëkkër. Ñaawal ba mu toll ni la neex.
Wallaay ndeysaan. Am na ñoo xamante ni ñaaw nañ di.
Lool. Waaye nag Yàllaa bind.
Wallaay ndeysaan.
Waaye buñ la sangee mbir mi, da nga daje koo xamante ni yow rek la doon wër. Bu ne la kirtim mënatoo rëcc. Jëkkër ku ma sang nga am jëkkër. 1 mois 15 jours ma sang la nga am jëkkër.
Yow papier séjour ci lan nga koy liggéey, papier séjour?
Papier ci sa poids laa koy liggéey nga am papier. Papier.
Waaw.
Sa si poids laa koy liggéey nga am papier. Ku ma ñaanal di nga am papier. Maanaam yooyu bëggatuma, nañ jàll ci leneen a dégg alaaj dégg waay. Ay papier ay yooyu noonu, loolu dama ci sant Yàlla. Loolu képp ku ma ko defal nga am papier. Loolu awma ci lu may nekk di lifin. Loolu moom du ma ci woon, nañ jàll ci leneen, loolu du ma ci wax.
Sëñ bi, gàllaaju xëccoo bëgg naa ñu xuus ci andi ci ay leeral, parce que xëccoo moo waral toujours am ëpp état bàyyil état, am Sonko bàyyil Macky Sall. Lii tamit jàpp naa ne xeeti xëccoo la. Ñu dégg ne fi jamono toll, ku amul baatin mënoo xëccoo dara ba teg ko ci sa loxo.
Gis nga xëccoo dafa mel ni nga yor ñaari buum, kii di xacc, kële di xacc. Ki njëkk a bàyyi sa morom da ngay daanu. Waaye am na benn affaire boo xamante ni tey buñ ko doon liggéey, dañ koy liggéey dem ci garab, reenu garab. Am na garab ci garab yi benn reen boo xam ne duñ ko dagg, dañuy dem ba ci reen gi ñu xar ko, dugal ci liñ ciy dugal. Fekk reen ba yaa ma nga fa. Koo xaccoot moom dina ñàkk. Te nag du ne nag da ngay gañe ba pare nag nekk ci ay tolof tolof de. Parce que nit da nga xëccoog nit mu bàyyi, nga nekk ci ay jafe-jafe. Waaye da ngay xëccoog nit ki gañe ko ba pare nekk ci jàmm. Kon xëccoo it am nañ ci mbir mu doy waar a doy. Am nañ ci galang boo xamante ni tey boo ko jëloon di ko soccoo nii, képp koo war a waxat ci mbir, ci xëccoo, ci mbiru làmmiñ wala ci mbiru jëf ko, fekk yaa ngi soccoo galang bi, heure bu ngeen waxee nga yey ko. Loolu dafa am sëñ bi, garab yi daal ci la mbir mi nekk. Waaw, garab yi ñu ngi ci mbir mi.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Baraka mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Cheikh bi, bëgg naa ñu dugg ci lenn loo xamante ni jamono ji moo sonal nit ñi, muy kortu. Sëriñ day toog fee rek ñu jox ko lu ndaw mu sànni la misil, sa yaram wi yàqu.
Yan xeetu gàllaaj mooy protéger ba tey jii korte bu daloon sa yaram day dañ, wala sax buñ la kortee nga sangoo ko mbir ma toj ca saasa?
Yor naa sunguf boo xamante ne nii da ngay am jabar mu sant Juuf, yow nga sant Juuf, muy togg añ, li may liggéey bu ma ko ci liggéeyee nga sangoo ko, korte gu mu fekk sa yaram toj, ku la kortooti mu dellu ci moom.
Allahu akbar.
Delloo yéene la tudd, delloo yéene. Korte nag lu bon la. Damay dégg ay nit ñu naan korte yombut, korte korte. Dégg naa benn waaye mu ne korte mën na def ci nit ki 10 at, korte ku mu def ci yow 3 weer
nga yàqu.
Pare nga ci àdduna. Korte 3 fan yi bàmmeel la, mooy 3 weer. Kon korte dafa bona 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 bon ba nga xam ne dafa doy waar. Waaye nag li may wax gars yi mooy anti korte am na. Képp koo xamante ni sànni nañ la korte, nga gis koo xam ne moo jëkkëram ñoo bokk sant, ma liggéey li may liggéey nga sangoo ko, lu mu fekk sa yaram bi dana ko dajji ci korte. Loolu moom mën naa ko seede moom.
Cheikh Baraka, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Sant Yàlla. Man damay wax ne wax ji may wax ak yéen bëri bëggatuma muy bëri, parce que nit ñi xam nañ ma.
Dëgg la.
Jaratul muy néew, parce que nit ñi xam nañ ma. Damay wax ne képp koo xam ne li may wax nii ne danaa la seetal nga wax la li ne ci yow ak foo mën a nekk, tàllalal sa loxo yónnee ma ko këyit.
Waaw.
Képp ku ciy ñaan Yàlla, tolloowuma ci ak yow. Waaye mbiram kaaraange maa ngi ciy sant Yàlla. Waaye maa ngi waxaat askan wi nañ dem uti kaaraange. Nañ dem uti kaaraange. Képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, dégg nga, bëgg a liggéey, bëgg am te amoo kaaraange, mais boo nga dem tëdd nelaw wala nga dem tëdd ca jàtt ja, mooy li ñuy teg niw yi, nga dem tëdd ca. Waaye maa ngi lancé waat appel ne béjjën bii nga xam ne maa ngi wax ne maa ngi koy liggéey, képp koo xam ne ñëw nga ma defal la ko, béjjën bi moom buñ ko bal sax, buñ la ko dóoroon bal bi naaw, dana tàkk nag, waaye bal du la rey. Lii moom maa la ko garantel. Ndomba gi it mi ngi fi. Képp koo xam ne bëgg nga am kaaraange, digaluma kenn nag mu dem takk seen bakkan yëpp xëy dem. Boo ko defee, boo doon liggéey doo jaay. Kat laa la may nga takk, boo nekkee ci danger takk set wi. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziyaare ñëpp, maa ngi ñaan Sénégal Yàlla Yàlla may fi def fi jàmm. Maa ngi waxaat ne ñi ànd ak Sonko nañ ko gën a xaar, nañ ko gën buñ ko continuer wul xaar bi ma lay wax nii, Sonko mën na bañ a nekk président. Loolu moom maa ko wax, waaw.
Discours bi leer na te jàll na, kon nañ leen ko fexe fas yéene jël te jëfandikoo ko te xam ne wax ji dégg-dégg la laaj. Serigne Cheikh Baraka di kilifa, di borom xam-xam, di ko Yàlla may. Mbokk yi, kii Saalum la dëkk, kii di Gundu Kumaan la dëkk, kii borom xam-xam la, kii fi mu dëkk ay garab a fa am ak li nga xamante ni moom mooy alxuraan. Loolee nag saa su nekk ci lay dimbalee nit ñi ba saa su nekk ñu naan Serigne Cheikh Baraka dafa mën a ñaan. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.